Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Dañ ñoo noot, ñii dañ ñoo noot ci ay côté ki loi ki démocratie, yéen a ngi ciy teg seen bët. Ñii nag dañ ñoo noot ci turu diine ak seeni liggéeyu maam. Léegi nag dañuy dem ba naan ñun ku bañ sunu mag ñu baax ñi, kan moo contre mag ñi? Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme niñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi, dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek ngeen ñu mën a jàppalee. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Tey nag foofu laa bëgg a taxaw, ndax tey daanaka dama lay leeralaat ñi may topp lan moo ma tax di wax ak lan mooy sama initiative, ak ñi ma xam nag bu yàgg yàgg ma suivre xam nañu, mais dinay lay baax tey ñuy yeesal di leeral, ñu dal di topp, ñu xam ñun lan moo tax ñuy wax ak lan lañu bëgg ci li ñuy wax ak kan lañu seet ci li ñuy wax. Tey loolu laa bëgg jàngat, parce que sénégalais yi doo comprendre ban façon gisin ak ban façon taxawaay la ñuy bëgg, des fois doo ko xam. Moo tax ma naan ko am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Sama benn xarit Uñaa Njaay di ma wax ni sama mag sama xarit ndeysaan tàmbalaay saa bee bu mag bi, borom apix chéri Kaja Caam Caam Demba ak Bokar, borom supp kànja yi neex yi ak domodaa yu bari bulet, naan mo Kona nag bàyyil di wax ko am 2000 yoo maye, ndax da nga di sama doomu ndey, 2000 yi bàyyil mu ñëw. Waaw, neel ko am 2000 yu maye na ko indi, waaye ku am 2000 jën na may ku ko neex. Ma ne ko waaw, bu ñu neexee, bu fekkee ñun ñoo ko neex mu ñëw may ñu 2000 te yàlla tax, sans condition, mais dañuy jël. Mais nag su fekkee dañ ñuy jox 2000 yoo xam ne daf ñuy tëjloo suñu làmmiñ ci dëgg, wala daf ñuy tëjloo suñu làmmiñ ci li nga xam ne jaaduwul, wala boog mu soppi suñu doxalin, 2000 yooyu soxlawuñ ko. Kon fii laa waxee. Kon nag fa tabaar fa kàlla, tey looloo tax ma bëgg a leeral, parce que dafa bari ay attaques yu ñuy def ci sama jëmm ji, donte nag sama jëmm ji amul njariñ, ndax bu doon naan doomu mbott ndox reyu ko, te yëngu-yëngu géej yàqul nelaw yi jën. Ça me fait ni chaud ni froid, parce que objectif bi ma amee moo tax, détermination ak taxawaay bi ma am ak li may xeex ak li may wax fi ma ko teg ak ki tax may wax muy sonu boroom. Moo tax depuis bi ma nekkee ci làmb, ñi ma xam-xam nañ ko, sama bopp bi ngajju toju ko, déggoo leen ma de, sama bopp bi it du suuf su nangu ba loo ci ji mu sax. Ay principe lay demee, amul kenn ku ma mën a influencer wala kenn ku ma mën a complexer ba ma génn ci samay logique. Amul. Ñi ma xam-xam nañ ko, ñi ma xam yàgg ma topp, yàgg ma xam, yàgg ma côtoyer, xam nañ ni Kona amul lenn lu ko mën a détourner. Je ne suis pas un complexé, wallahi je ne suis pas un complexé. Te li may xeex complexé daf cee bokk. Sénégalais dafa complexé, te dafa am ñaari complexé: complexe de supériorité ak complexe d'infériorité. Parce que dafa bëri ay attaques yu ñuy def ci sama jëmm ji fan yi. Ñi koy def nag nee nañ ay patriote lañ, ma nangul leen ko lool. Ñu ne man damay ni may wax, li may wax dëgg yi may wax, ah ñoom neexu leen. J'accepte, parce que àdduna moom kenn mënul wax lu neex ñëpp, waaye nag dëgg gi ngay wax bu ko wax lañ ciy teg. Lu tax? Parce que li ngay wax arrangé wuñu, parce que ñun ay dañoo gëm tarixa, ñun arrangé wuñu parce que ñun dañoo gëm, dañoo am ay sëriñ. Man taalibe laa, damaa gëm tarixa, man murit laa. Plus murit que moi tu meurs. Léegi nga ni man bu ma wax li may wax, même bu dee li may wax ay fee la, dëgg la, ma gis ko, mais bu ma ko wax, parce que su ma ko waxee yéen neexu leen, parce que da ngeen ne ay taalibe ngeen, da ngeen am ngëm-ngëm. Léegi doon wax ni man damay alku, kuy torox laay doon, damay dee, damay nangam. Yàlla antuwul loolu. Li yàlla def yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Léegi waxatuñu loolu, xam nga lu ñuy wax?
Kona li muy wax da ko war a bàyyi parce que patriote la, day tax nit ñi bañ Ousmane Sonko. Mel ni man Ousmane Sonko moo tax may wax dëgg quoi. Vous m'insultez, vous ne me connaissez pas. Man damaa nekk ci làmb, dama leen wax ni man xat fakka kap la bi Serigne Touba waxoon, man moom laa gëm, tekki jéngi yi, décomplexé. Man damaa nekk ci làmb, mbër bu ndaw su gisee mbër mu mag day sëgg, mbër mu ndaw ñeme wuta, mbër mu mag ñeme wuta wax, mbër mu ndaw di ci am xalaat. CNG bi ñeme wut a wax, mbër di ci am xalaat. Waxuma mbër mu ndaw, manager ñeme wut a wax, mbër di ci am xalaat, ndax yaakaar nañ ni dañ lay tere say intérêt wala dootoo bëre et cetera. Wala mbër bu mag bu waxee nga wax ñu ne la da noppil, demal nga bëre yi, kii lim fi def defoo ko fi. Man damaa ñëw dindi jéng yi, jàkkaarloog ñi nga xam ne war naa leen wax dëgg, te aar bi may yëngu ñu teekoo dem, ma leen di wax dëgg. Dund ci lu nekk, ñi ma xam ci làmb xam nañ loolu. Ba tey jii maa ngi dund. Ñu mujj ko nangu ñoom ci seen bopp, dem di ma jël, may nekk seul jeune di nekk ci seen biir fa ñuy jëlee décision, ma di fa nekk di fa wax dëgg te Yàlla tax. Ñi ma xam xam nañ loolu. Sama papa Tafa Gueye mu may dégg et cetera. Te au début kenn xalaatul woon loolu. Mbër mu ndaw dañ ne la dof nga, mbër mu ndaw dañ ne la yow toogal fële amoo xalaat. Damaa ñëw imposer loolu ba fa ñuy jëlee décision ñu ma fay toog di jël décision, su ma waxee kenn du ko dindi. Kon su ma ñëwee tey di wax dëgg ba sama dëgg gii may wax nekk à la faveur de Ousmane Sonko, ndax moom képp kuy wax dëgg biir Sénégal gis liñ koy teg te waxuloo ko doo nitu dëgg. Mars 2021 ma gis injustice biñ ko nar a teg, ma xool parcours am ne kii nit ku baax la. Na ma daan défendre ñeneen ñi, moom heure bu ma gisee lu dul dëgg dinaa ko wax, fu mu ko mënta waxee dëgg gi arrangé ko. Waa léegi man ngeen foog ni kon Ousmane Sonko moo tax may wax dëgg. Xëy na yéen Ousmane Sonko moo tax ngeen dëggu, moo tax ngeen di wax dëgg peut-être, mais man ñi ma xam-xam nañ ni je suis né comme ça, te damaa exister avant may xam Ousmane Sonko, te fi ma nekkoon ba léegi foofu laa nekk. Chaque jour ma leeral ko. Léegi nag yow mi may saaga di ma taf, mettiwuma benn yoon, ndax Ousmane Sonko moo ma gën, moo ma gën a baax, moo ma gën a rafet parcours, ay mbiram moo gën a leer samay mbir. Chaque jour ñu taf ko, di koy saaga, di koy toroxal, di ko jiiñ lu nekk ci at ba tey jii mu tëdd kaso. Bassirou Diomaye Faye da nga koy xoole xam ne yaru fii la fekk baax, teewul ñu toroxal ko. Kon Sénégal, képp ku nekk Sénégal di bañ ñu wax ci sa der lu ñaaw, yow wéruloo wala xooloo ci Ousmane Sonko. Kon man ragaluma loolu, ragaluma kuy teg sama photo wala sama kii ci TikTok wala ci WhatsApp di ma saaga wala di ma wax lu ñaaw parce que li may wax dalaa neexul. Loolu ragaluma ko, te ngir Yàlla ak yonent bi loolu du baax. Foofu ngeen bëgg a wàcc du arrêt, munoo leen ma détourner ci sama objectif. Léegi nag li ma tax may wax, da ngeen na réclamer wu ne ay patriote ngeen, ne yéen ay patriote ngeen, mais li may def day yàq combat bi. Man waruma wax ay fait quoi, li war naa attaquer. Su fekkee Pape Djibril Fall wax na wala def na ci réew mi, war naa wax. Exemple laa joxe. Su fekkee Massamba def na, war naa wax. Macky Sall def na, war naa wax ak moom. Waaye su fekkee ni dafa dëgg gi daa jublu Touba, fa seen tarixa yi nekk, sunu tarixa yi ñu gëm daf faa jublu, non du ma wax, damay noppi. Bu dëgg gi jubloo Tiwaawan, non damay noppi. Bu jubloo Ñaseen, man damay noppi. Bu jubloo Laayeen, man damay noppi. Waaye feneen fu mu mënti jublu moom waxal. Mais il faut ngeen toog, ngeen déglu, ngeen xool ndax li ngeen bëgg, est-ce que loolu c'est cohérent? Te man je pense que man kenn mënul génnee vidéo bu ko naa yëkkatee kàddu gu ñaaw teg ko ci kaw kenn, lu dul di wax dëgg fee. Te man même dama contre ñi naan diw ak diw jëf nañu lii te doo indi preuve. Man du ma wax lu ma du ma wax ay météo, mais ngir Yàlla nag saa yi lëkkaloo politiciens yi ak kilifa yi ñu tuddee ay kilifa diini te ñuy ay kilifa tarixa, mais loolu teg nañ ci suñu bët ñun ñëpp. C'est à la faveur de la population ou non, mais ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Léegi man ma nekk biir Sénégal di koy dénoncer, di koy wax, ba ñu xataal ma, bundu xataal ma, Ma xam ne fii mënuma toog di ko continuer di ko wax, te lii dëgg la bu ñu war a wax, te bokk na ci li tee dox Sénégal. Mu jaral ma lim ma jaral ba tey Yàlla indi ma fii, ma continuer di ko wax. Léegi yow nga ni ma bu ma ko wax, ndax doon nga am yoo doon teg, xam nga ni yooyu jàllatul. Léegi yaa ngi naan léegi comme wax bi ma koy wax day yàqal Ousmane Sonko, ndax day tax nit ñi bañ Ousmane Sonko. Ousmane ku ko bañ doo nit, ku ko bañ doo gor, ku gis liñ koy teg ci réew mi nga bañ ko. Ndax man damaa taxaw ne ah, mars 2021 de Ousmane Sonko de dañ koo toroxal, jiiñ ko li nga xam ne même l'islam, nitu diine bu ko déggee da ko war a weddi. Ñu jiiñ ko ko, jàpp ko, jéem koo toroxal, jéem koo toroxal, jéem koo toroxal ba ne ko niib, ñëpp di gis di dégg, kenn waxut. Ñooñ ñuy woowee kilifa bañ ne ko ciix dugal kaso, askan wi jóg génn. Kilifa yooyu ngeen di wax, wax ñaan, wax vidéo yaa ngi ci internet bi, ne ko dañ laa yoreel bor. Waa mais lii fee la. Léegi nee nañ man bu ma wax loolu, bu ma waxee loolu damaa ñàkk teggin, dama yàqal Ousmane Sonko. Léegi loolu yu bees yooyu na waxu naa fekk yu bees yooyu la ñu génnee. Non mais c'est grave, cette hypocrisie, c'est tellement grave. Mais loolu sax du à l'époque quoi, c'est l'histoire récente. Mais xanaa nag war ngeen ñu bàyyi ñu wax des faits, parce que loolu moo ñu génnee Sénégal. Xam nañu dëgg gi afa ma fu muy jublu, ñenn ñi ñu ko ñemee wax. Nee naa leen man du ma Yàlla def sacrifice yi ma def yépp, continuer gi ñëw fii di bàyyi la ma doon xeex. Bu boobaa Yàlla mere ma, di bàyyi dëgg ga ma daan wax, ndax loolu moo tax mu uti terre libre bu ma ko waxee. Ndax xam naa ne ñi nekk Sénégal même buñ ko bëggee wax mënuñu koo wax. Man du ma fi toog di wax li gars yi di wax ma ciy toppaat. Damay laal fi nga gars yi fi dëgg gi nekk, problème bi nekk, ñemewuñ koo wax ma di ko laal ci yar ak ci teggin. Ngeen ne ma bu ko def ba mu jaral leen ngeen di ma taf, di ma saaga, di ma waxal lu ma waxul. Mais c'est grave. Te pourtant génneel des fois sax ñu ne la génneel leen sëriñ si politique bi. Des fois loolu lañ lay wax, ah, des gens qui te disent ça. Te barki démb sëriñ moo toog ne fii kenn du fi falu te neexul suñu maam. Xanaa kuy fal kay, ki ñu fal bu doxul war na ñoo mën a interpeller ne ma ko yaa ko fal kaay. Ñooy taxaw di ko gërëm publiquement, naan ko yaa baax, yaa gore, yor nga réew mi ci jàmm, yaa ngi dem ci jàmm. Waa léegi histoire boobu te ñoom ñooy taxawaat naan sëñ Fallou moo ñaanaloon Senghor ne ko Senghor seng ca kaw. Ñooñu ñooy taxawaat naan la non, politique bi bu ko boole ak kii bi yoon bokkul. Te kóllëre chef njiitu réew yi ak diine ak tarixa yi ak chef religieux yi, loolu nga xam ne jamonoy histoire ba mu dee histoire ba tey, kilifa diine yi ci jamonoy sëñ Abdoul Ahad ak Abdou Diouf, jamonoy sëñ Fallou ak Senghor, jamonoy maam Abdoul Aziz Dabakh ak ñi, mais chaque jour dañoo mës a lëkkaloo te loolu moo jaadu. Léegi comme maa ngi wax wax ju nga xam ne xëy na du leen neex te muy dëgg, ngeen ne léegi naa génnee sëriñ ci politique bi. Mais lii waxul naa féq la quoi. Te ñooñu ñooy taxawaat di bàkku naan Senghor sëñ Falloo ko fal, moo ko ne woon seng ca kaw. Ñooy taxaw di wax diggante Abdou Diouf ak sëñ Abdoul Ahad Mbacké. Waaye ñooñu comme tey jii xëy na peut-être liñ ci histoire bi li mu révélé, fee yi li mu révélé, xëy na loolu du leen neex. Léegi ku ko wax da ngaa réew, da ngaa ñàkk teggin. Mais ngir Yàlla gi, trouvez-moi ñàkk teggin fan la nekk ci li may wax nii. Trouvez-moi réew fan la nekk ci li may wax nii. Trouvez-moi yàqal Ousmane Sonko lan la nekk ci li may wax. Te man li may wax même bu naqaree Ousmane Sonko dama koy wax, parce que man dëgg laay wax. Cha mais gars yi, quand est-ce que vous allez comprendre que ni man mënoo leen ma baratiner? Vous vous réclamez patriote, lu ngeen mënta réclamer, man xoolal, je m'en bats les couilles. Sénégal li ko teree dem, kilifa yooyu buñ dee xoolal bu dee 100 la, ñoom ñoo am 80% yi. Ñooñu ngeen tuddee ay kilifa, te lu ñuy làmb daj la, lu ñuy xool di ko gis. Léegi l'histoire c'est récent, ngeen ne bu ko kenn wax. Kilifa bu toog ñëpp di ko dégg mu ne Sénégal mënul génn ci loxoy France. Mais yéen lan la? Kilifa bu toog papa ma baayam bind livre tuddee ko l'Afrique aux Africains, di xeexal Afrique, jóge fii Sénégal dem Nigéria, tey bokk na ci ñi ëpp taalibe ci Afrique de l'Ouest, ñëpp di ko bàkkal ndax panafricain bu mu doonoon.
Ndax gëm Afrique ak gëm Sénégal ak bañkat bu mu doonoon, ndax bu tax mu jóge Sénégal dem génn Sénégal di xeex. Tey ku ko toonu toog Sénégal, ñëpp di ko dégg mu ne Sénégal képp ku leen wax ne mën na tàggoog France waxul dëgg. Mais kooku duñ ne ko saay, ñun dañ lay combattre. Te pourtant bu ko Amadou Ba waxee, ñu dal ci kaw Amadou Ba, ne ko Amadou, tu es candidat de la France, di saaga Amadou Ba, di ko wax lu nekk. Kii taxaw ni ñu carrément di guide religieux, askan wi sonn dee di dee ci géej gi ndax torox ak lëkkaloo bi ñu lëkkaloo France ni mu ñàkkee am importance ci ñun. Mu jàkkaarloog sénégalais yi naan leen Sénégal mënul génn ci loxoy France. Ay liggéey war na ko nag ku baax, li nga wax noonu amul, te li nga wax noonu ñun loolu gënul ci ñun, te li nga wax noonu ñun dañuy xeex loolu. Dangaa réew, te bu ko keneen waxee ñu attaqué ko. Lii mooy ban raisonnement, ban dëgg? Yéen ci lii ngeen nekk quoi. Dëgg gi bu jubloo fii dañ koy wax, mais bu jubloo fee dañuy noppi. Mais loolu ban éthique la, ban diine la, ban loolu ngor sax da koo nanguwul. Léegi loolu ngeen ma bëgg a def loo di taafantaloo à patriote ak projet ak Ousmane Sonko. Yéen a xamadi, yéen a ñàkk li ngeen xam, yéen a ñàkk bopp. Nga ñëwaat génnee leen sëriñ si politique bi. Amadou Ba dem Tivaouane, ka fa nekk ne ko yaay futur président, kooku nuñ koy génnee ci mbir yi? Amadou Ba mais ñu bëgg a tayle rey suñuy doom, moom Macky Sall ànd dépp bopp ba tey ñuy rey sénégalais yi. Léegi yow nga ni man du ma dénoncer loolu, te man waxuma ci sax lu aay, dama ne ñoom ñëpp nguur gi lañu faral, ndax celui qui ne dit rien consent. Te sax ñoom dañoo wax, ñoom ñëpp wax nañ seen position, ñuy lor askan bi ñu ne miig noppi, te ba ñu jekkoo nguur gi ñoom ñoo jugoon. Waa léegi ngeen ne lii ñun duñ ko wax. Léegi ku ko wax dafa réew, day yàqal Ousmane Sonko. Léegi loolu ngeen da ngeen doon wax sax man damay alku, damay dee léegi, dañ may rey ak man Marta Baye may rey ak yooyu yëpp wax ngeen ko, man damay dee. Léegi bàyyi ngeen wax boobu, yéen a ngi jafanduwaat ci ay tappale naan léegi man damay yàqal Ousmane Sonko. Mel ni man da ngeen foog ni Ousmane Sonko moo tax may wax li dëgg yi may wax. Non mais vous mais nit ki balaa nga koy attaqué da nga koy xam. Vous ne me connaissez pas. Man Ousmane Sonko taxut may wax dëgg yi. Injustice moo féete ci kawam, may xeex injustice di ko wax. Moom su wëlbati ko woon di def lii ma attaqué ko moom, te moom mënumaa tee wax li ma bëgg a wax, parce que man je ne suis pas de Pastef. Te li tax bokkuma Pastef lii si la bokk. Waa kër ñàkk jàmm nag ñoo daan taf samay photo di wax di ma jaxasee kilifa yi. Mais léegi nag ñooñu sax du ma leen tontu. Mais léegi ay ñoo xam dañuy woote woo patriote taf samay photo naan man naa bàyyi wax yi may wax, parce que man su ma ko continuer di wax ñoom neexu leen, parce que ñoom ay taalibe lañ, et puis damay yàqal Ousmane Sonko, et puis ñoom seen gëm-gëm lañ am. Kan moo leen wax bu leen gëm? Est-ce que je vous ai dit une fois bu leen gëm kenn? Bu kenn gëm, man mi am naa gëm-gëm. Dama am, damaa gëm, man damaa gëm di. Man duma, man xanaa man damaa gëm. Am na sax ku naan ma boo xaw ma am na ku ci nekk Japon naan moom Japon la nekk, am na ñu fay jaamu sax ay bant. Mais man kan moo dugg ci ay kii li muy jaamu, kii li muy jaamu? Mais man ay fee laay wax. Ah léegi seen sëriñ si moom amuñu responsabilité ci réew mi, dañoo gaañu daal. Bu ñu amee responsabilité bu ñu war a wax ci ñoom, ñun dañuy noppi daal. Ñoom daal lu baax lañ war a wax ci ñoom, sinon ñu noppi. Mais non, attention, man terewuma kenn gëm li mu gëm. Vous ne faites vous ay amalgame ngeen di def ak ay jaxase. Man terewuma kenn mu gëm lu mu gëm, terewuma kenn mu jaamu lu mu jaamu. Man Yàlla yónniwuma ci yéen. Mais li am di ay fee tere dox réew mii, lëkkaloo bi lëkk nguur gi lëkkaloo ak ñii ñu tuddee ay sëriñ muy lor askan wi, ngeen ciy teg seen bët, mais kenn mënuma koo teree wax. Loolu moom il faut que ça soit clair. Mu neex leen, mu naqari leen, dama koy wax ndax mooy dëgg. Macky Sall rek yàqu réew mi. Dañ ñoo noot, dañ ñoo noot ci ñaari noot. Nguur gi daf ñoo noot ci ay démocratie ay ku kotaki loi. Ñii noot ñu ci lan? Ci diine, ci turu diine. Ñaari noot yooyu ñoo fi nekk. Dañ ñoo noot, ñii dañ ñoo noot ci ay côté ki loi ki démocratie, yéen a ngi ciy teg seen bët. Ñii nag dañ ñoo noot ci turu diine ak seeni liggéeyu maam. Léegi nag dañuy dem ba naan ñun ku bañ sunu mag ñu baax ñi, kan moo contre mag ñi? Même ñii may wax nii seeni fait contre ma leen, mais li ñu def laa wax, c'est de l'histoire récente.
Kan moo bañ mag ñu baax ñi? La ma Alaaji Malick def ba ma koy bañ, lu ma sëñ Touba def ba ma koy bañ, lu ma Maam Baye Niass def ba ma koy bañ, ba ci ñii nii te nekk fii, lan sëñ Mountakha lan la ma def ba ma koy bañ, sëñ Maye Niass lan la ma def ba ma koy bañ, sëñ Babacar Sy Mansour lan la ma def ba ma koy bañ, lu ma joteeg moom? Mais seen rôle bu ñu war a jouer, seen responsabilité, ñuy ay doomu aadama di def di wax ñuy gis, mais ñun am nañ droit wax ci sunu xalaat. Mais yéen lan mooy seen problème? Ah, qu'est-ce que vous voulez en fin de compte? Lan ngeen bëgg? Donc ñun duñu ay tapette, duñu ay complexé. Te encore une fois, il faut moytu complexé, c'est tellement dangereux. Te sénégalais dafa complexé. Complexé na ku ko meree, complexé na ku ko ëppalee, complexé na des fois sax mu ëppale nit ba pare complexé, yaakaar ni moom comme loolu mooy complexe de supériorité, yaakaar ni comme moom daa am sant, daa am daraja, daa am wa lu ko neex, moom lu ko neex la war a def. Yow mi nga xam ne yaakaar nga ni am sant fëgg jaay yi nga yor, amuloo daraja, yow dañ laa war di noot, dañ laa war di wax lu ñaaw, law lu bon yow lañ ko war a wax, bu dara réeree ci penc mi yow lañ koy jiiñ. Mais yéen bu ngeen nekkee foofu, man nekkuma foofu, maa ngi bëgg sénégalais bi décomplexé. Décomplexé du si tubaab yi kese, dañoo war a décomplexé ci bépp noot bu ñu musaan di noot, muy pouvoir bi, muy religieux bi, ñu ànd ànd nawle doxal Sénégal. Su ngeen bëggee doon nag ay ñu ñuy fowee, mais nangu leen. Mais man li may wax, mais consommer, imposé wu ma kenn mu déglu ma. Soo mënul déglu, mais va chercher ailleurs, mais n'obligez pas di ma imposer, di ma jéem a baratiner, di ma jéem a imposer, di taf, di jéem a dawal ay feem naan ma ay Ousmane Sonko ak ay kii. Waaye da ngeen a baax rek. Je suis plus correct que vous, je suis plus poli que vous, mais je dis les choses telles qu'elles sont. Te boo may waxal, waxal ma dëgg. Je n'ai jamais insulté aucun religieux. Wax musuma wax saaga benn kilifa, musuma wax it kenn bu mu gëm kenn. Mais foofu lañ lay dugal ay ñun liñ gëm gëm nañ ko ba pare. Mais gëmal ay waaye, gëmal Laata, gëmal Ouza, gëmal ay gëmal lu la neex. Kii t'a dit que bul gëm? Mais lii xew ci ay penc mi nag ma ko mën a teree wax. Mais kay yow ñëwal ne ma konaa da ngay fen, waxoo dëgg, lii demeewul nii, nii la demee. Mais doo ma wax damay fen, doo ma wax waxoo dëgg, waaye danga naa ma li may wax waruma kaa wax. Man la lu tax nga ne ma non, parce que ñii ay kilifa lañ, ñun suñu gëm-gëm la. Mais yéen nekk leen ay nit te ngeen jàng yonent bi saa fekk ay maamam gëm ay Laata ak ay Uza ak ay lu ne, muy jàkkaarloo ñoom ne leen lii lu dëgg. Yonent Yàlla Ibrahima dem ci biir kii ba daaneel yàlla yi. Ngeen nekk fii di ma fontoo. Te man je n'ai jamais avancé, parce que man Yàlla yónniwu ma ci yéen. Je n'ai jamais avancé ci seen wàllu gëm-gëm. Mais li xew ci penc mi, mais ku nekk am ci responsabilité, ñu koy sutee, ngeen ne non, responsabilité bu jëmee benn côté bi, non, bu leen ko wax. Mais yéen, vous vous prenez pour qui? Il faut arrêter d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Ngeen am ay arguments. Bu ngeen ma bëggee combattre, venez me combattre avec des arguments, pas ay taxaw di ma sosal, di ma waxal lu amul, di naan man da dama leen war a, damaa war a noppi ci dëgg, même bu fekkee dëgg gi ah gis naa ko, damay noppi parce que damaa war a noppi pour bégal leen yéen quoi. Et puis ñu may wax naan ma ay non, ñun Sénégal suñu. Mais man pour bu fekkoon ay vues ak ay ku ma bëgg ak ku ma neex, man du ma jógee Sénégal, fa laay nekk, maa leen gën a rëy làmmiñ, li ñuy wax xam naa ko, di fen, di wax lu ma gëm ak lu ma gëmul. Ku bëgg ay vie noonu lay def, di wax loo gëm ak loo gëmul, di ku mu wax nga raay ko, di sagg nit ñi, di wax ci sëriñ si lu du dëgg ak lu dul dëgg, di fen. Mais ñun on a préféré di wax dëgg, di wax suñu xalaat, suñu opinion. Ngeen naan ñu ay waxtaan ak ay whatever. Mais c'est grave ce qui se passe. Kon il faut ngeen xam ni fi ngeen nekk nekkuñu fa. Ñun li ñu gëm mooy di wax dëgg, lépp lu yàq Sénégal ñu ne lii nii bokk na ci li yàq Sénégal. Soo mënee déglu nga déglu, soo mënee weddi nga ñëw weddi ak des arguments. Mais naan ma ay man damaa gëm ak man waxuma la bul gëm, naan ma ay non non, bu ma waxee lii damay yàqal Ousmane Sonko, mais ni man Ousmane Sonko tax may dund ba ma Yàlla di sàkk, Ousmane Sonko taxoon lépp lu may wax bu ma ko xoolee, même bu nekkee dëgg bu yàqal Ousmane Sonko dama koy noppi waale, parce que damaa bëgg lu neex Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko la ma Yàlla yónni si moom, man moom laay jaamu. Mais yéen ay nit ngeen. Maqaama boobu noonu kan moo ko mën a am ci man? Man li may def ma seet ci Yàlla, di dund avant Ousmane Sonko, di wax dëgg avant Ousmane Sonko, mu ñëw nekk ci dëgg ñu koy xeexal parce que dafa nekk ci dëgg. Ngeen naan ñu ay non, c'est que c'est-à-dire yéen léegi foofu ngeen ma bëgg a baratiner quoi, loolu ngeen ma bëgg a naxee. Boobu du jàll encore. Kon nekk leen nit te ngeen gëm li ngeen gëm, ngeen bàyyi ñun li ñuy wax c'est des faits. Bu ngeen ko mënee weddi ngeen ñëw weddi ko par des faits, ñu def jongante, def débat d'idées. Waaye bul wax lii parce que lii wa arrangé wu ma, wala bul wax lii parce que lii non non xaw ma projet bi di mbubboo ay projet, bu leen ma fontoo. Man du ma seen morom.
J'ai fait tellement de sacrifices pour continuer di wax lii may wax. Su ngeen bëggee leneen, ngeen va chercher ailleurs. Comme 2000 yoo may mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Jaa ngeen jëf.